Kon ñu ñëw ci ak leeral ci li nga xam ne moom lañ xëye woon tey ci màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gi nga xam ne moom lañ doon amal ci kër Serigne Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi nga xamee ne wër nañ daara yi, santoon leen njàngum alquran addiyal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, defe nañ ko nu kawe suñu njort, am ci limub kaamil yu takkoo takku. Bi nga xamee ne xëy nañ ci biir kër gi, lenn ci daara yi daje nañ fi ci mbooloo moo xam ne taxu ko takku ngir sàmmonte ak ndigalul sëriñ bi ci bañ a dajale mbooloo. Ñu jàng fi ay kaamil yu takku ak durus fi ay xasida addiyal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ginnaaw bi it defar nañ ay bernde bi nga xamee ne séddale nañ ñaari waañ liggéey bi. Benn waañ bi nekk fii ci kër Soxna Maguette Gueye, beneen bi nekk fii ci kër sëñ bi. Ñu yóbbu fa ay lim lu takku ci ay gàtt, ñu taxawee xéewal yi, bernde yi, bañ man koo yët daara yi ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Def nañ ko ba am ci ni nga xam ne kawe na suñ njort, di ci sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon. Ginnaaw bi jël nañ ay bernde yit ko it kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi baaxoo àndal bu màggalug Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gi egsee, muy njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak njabootuk Serigne Touba gi. Yit leen ay bernde yoo xam ne yu yaatu la, addiyal defal leen ko addiyee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jëmee ko ci fàttaliku jàmbaare lislaam jooju. Mu mel ne Serigne Cheikhul Khadim am na ay benn benn yoo xam ne ñëw nañ fii ci kër gi ngir siyaare si ko, bokk ak moom bis bi, waaye sa monte yi cit ak ndigal li ba nga xam ne dajale mbooloo moom wattandiku nañ ko, defee nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ yi daara yi ak imaam yi, ulama yi, ñu bari ñëw nañ fi ngir siyaare si sëriñ bi, wax dëgg yàlla ci bis bi. Waaye li ci ëpp solo mooy jëfe nañ ndigalul sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon, waaye it màggal nañ ñëwug Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fii ci Daaru Dunya, nga xam ne xet li ñu rek moo ko taxoon na ñëw. Waaye fàttaliku nañ jàmbaar ak lislaam jooju, fàttaliku nañ taalibeb Serigne Touba boobu nga xam ne liggéeyal na Serigne Touba loo xam ne ku geesu teg ci bëtam, ku lambit daj li nga xam ne liggéeyal na ko Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñoo ànd ci ak sëtam bi nga xam ne bokk na ci sët yi Serigne Touba doon ñaan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Li Serigne Touba doon wax naan sibtu ko sibtu rasulillahi, samay sët ak sët yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo yem. Moo taxit jàmbaar a ngi nii joo xam ne ku am pas-pas la, am ngor, am diine, fonk it ay niti boppam, fonk wëllëre yi, wax dëgg yàlla fonk maamam ji baax ja, ba liggéeyam bi mu koy liggéeyal am ci ndigal way juróom, dara mënu koo fanq, donte it danañ ci wàccoo ak ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Ginnaaw loolu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg a taxawe liggéey bi te yàgg koo ànd ak mbokki taalibe yi yëpp. Di ñaan suñ borom fayal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq eggut ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax. Dañoo ñëwoon rek ngir jukkil leen lenn ci liggéey bi li fi jotoon a am ci kër gi ba ñu xëyee ba léegi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.